Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa daairatu Majmahun Nurayni bu Touba Ten Peul noo leen di yëgal seenu bisub sant Serigne Touba bu ñuy amal at mu jot fee ci Ten Peul. Nee nañu ren nag jàpp nañ ko le 2 mars ci ndigalu Serigne Cheikh Aliou Seck, xalifa général bu Touba Saloum, yàlla na fi yàgg te wér. Nee nañu bis ba nag bu nu xëyee njàngum alquranul karim lañu koy dooree. Bu ñu demee ba ca ngoon sa nag, jàngkat yi nga xamante ne bii ñooy mottali guddi gi, ñu ci mel ni Serigne Cheikh Aliou Seck di jàngkat bu mag bu ñëpp ràññee fii ci Saloum fee ca Daaru Salaam Wanaar, ak waa kuréel Mafatihul Bichri bu Touba Pasukar Ayib, ñoom tamit danañu fa teew. Bu ñu noppee foofu, ki nga xam ne nag mooy def waxtaan wi muy jëwriñ ju mag ju ñëpp ràññee, ñu koy wax Serigne Khadim Touré fii ci Pasukar Ayib, ak ñan ak Serigne Bàcci Massamba di jàngkat bu mag bu ñëpp ràññee fii ci Saloum, mu dëkk fee ca Sonkorong, ñu di roykatu Ahmadou Ndiaye bu mag a mag a mag, ak kan ak Serigne Malick Noxo moom mi nga xam ne Khadim Gueye mu sotti la fee ca Daaru Salaam Padaaf, moom it dina fa teew ci kàttanu Yàlla. Nee na ñu ngi koy yëgal mbokki jullit yi yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, bu ko kenn wuutee. Serigne Keba Thiam tamit dina fa teew di jànkatu xasida bu mag bu ñëpp ràññee fee ca Touba Mbàkke, ak kan Serigne Mor Sok moom mi nga xam ne Xaadim Kebe mu sotti la dëkk fee ca Nguy, ak Serigne Cheikh Cissé Akassa fee ca Dinguiraye moom mi nga xam ne Akassa mu sotti la. Bu ñu génnee foofu nag, ñi leen di fàttali ne leen bis bi bu ñu xëyee njàngum alquranul karim lañu koy dooree. Kuy taxawu alquran ji nag mooy Serigne Birane Gaye moom ñim ko àndal. Nee na ñu ngi ko yëgal mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, bu ko kenn wuutee. Fee ca Teen Pël lay xewee le 2 mars.